Taalam ba Mbakke Sëriñ Basiiru dem na fa taalam ba. Cheikh borom Daaru Xudoos, Cheikh Mbacke Baay Cheikh Abdul Hakim Mbacke kërug Yaraax gal dëkk ak Salam ba Mbakke Sëriñ Basiiru dem na fa taalam ba.
Yaa yokk rajo bi Pape Alassane Ba commencé na. Yaa yokk rajo bi Pape Alassane Ba commencé na.
Cheikh Massamba duyel man Cerno Faati ci say may.
Pape Alassane Mbow.
Yaa ko jiital muy xurbu di diwaanu man Cerno Faati borom
Yaa yokk rajo bi Pape Alassane Ba commencé na.
Daarul Muxti.
Man jaamu Yàlla mbay Pape Alassane Mbow laay déglu nañ kenn ku ne ubbi sa poste rajo.
Cheikh Massamba duyel man Cerno Faati ci say may yaa ko jiital muy xurbu di diwaanu man Cerno Faati Cerno borom Daaru Ba borom Daarul Muxti magi Seex Masamba duyel Seex Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu di diwaanu Cerno borom Daaru Ba borom Daarul Muxti Cheikh Ahmadou Bamba duyel Cheikh Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu yi diwaane.
Acca kon mbokk yi doo daal dinay door, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Sidina Muhammad alayhi salaatu salaam, dellu sant ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulillah, jëwriñ yonent bi alayhi salaatu wa salaam.
Jiital muy
Mbokki 23h05 daara Hizbut Tarqiyyah, résidence Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulillah. Waxtu jot na Daarul Muxti, dëkk Maam Thierno Birahim Mbacke, jot ci ñaari Baay Faal ci kër Sëriñ Modou Aminata Fall. Mbokki xarit yeeg wóolu rek am di jàmm yi teewlu, kon ñu ngi leen ndokkeel, di leen jaajëfal, jaajëfal Fallou Galas ak mbokk mi ma àndaloon liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal leen tawfeex ci liggéey ba am solo boobu lee. Kon daal dinay door seen émission Béggee say soppe ci xasida ku tedd ki Serigne Touba Khadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Xalima mag ñu tedd ñu fi jaayoon seen xalima yëpp dañ ko totti woon jëmale ko yonent bi alayhi salaatu salaam ak i sahabaam. Yéen ci ànd ak seen mbokk si xarit Papa Alassane Mbow, moom moo nekk ci micro ngi waat ci wàllu machine yi. Jaajëfal PDC, ñu ngi lay ndokkee, di la ziar Modou Diop Thiat, jërëjëf ci liggéey bu rafet, Yàlla na Yàlla defal la tawfiq. Ci di ziar xalifa bu tedd bi, xalifatul am di taifatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké mi toogee jotaayu Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Ñaanal ko sunu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam te wéral ko yéenam ci liggéeyal ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba rek mu matale ko tànn ko mbooleem taalibe yi. Mbokk yi kon dellu siwaat na fas yéene bëgg leen teg yéen incha allah ci rajo bu mag bi Baol Média FM 88.5 Mbacké tableau caabi jàkkaarloog xàllu mag yi fi la jëm ci dëkk bu tedd ba di Touba.
Bamba defal ko Ahmadu nu Seydi.
Noo ngi ziar mboolem auditeurs ak auditrices yi fu ñu mën nekk ci réew mi Sénégal ak biti réew. Jàpp naa ne maa ngi leen di béggee, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, jërë ngeen jëf. Ci di ñaanal bu baax a baax mboolem njabootuk maam Thierno Ibrahima Fati borom Darul Muxti, noo ngi leen di ziara. Foofu lay nuyoo ko ziar bu baax sang bu tedd ba Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang Ibnu Cheikh Ibrahim borom Darul Muxti, Yàlla na fi yàgg lool Mbacke te wér ak njabootuk maam Thierno Ibrahim. Noonu lay ziare nag Serigne Khalid Ibnu maam Thierno Ibrahim Mbacke, njabootu maam Thierno Ibrahim. Dellu siwaat ci diwaanu Mbacke Bawol di ziare njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina daa bay maam Seynabou Ndiaye Baye Mouhamadoul Moustapha Fall maami Serigne Cheikh Ndigal Fall, di ziare Serigne Amdi Modou Mbend ñu toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Asalaamaaleykum.
Cheikh Mandoumbe Ba.
Aca 23h tegal na 2 minutes fële ca diwaanu Daara Hizbut Tarqiyyah, yow jot ca Baye Fall ga ca diwaan bu Jannatul Maxwa ak Serigne Cheikh Ba ci Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké.
Ndigal ba.
Teenu maam Cheikh waxtu jot na fa foofee ci kër sunu xarit ba, kooku moo di Serigne Kosso Badiane. Aca kon daal dinay door, ñoo ngi ndokkeel di jaajëfal Serigne Khadim Ngay Touba Darul Khoudoss, moom la ñu àndal, sunu diggante ak moom yàgg na, yaakaar naa 20 at yi tegal na. Moo tax ndeysaan léeg-léeg gaa ñi duñu xam ne muy tëddee, waaye nañ jàpp ni bii moom suñu diggante moom day yàgg. Aca kon mi ngi noonu, ñuy ndokkeel di ziar képp ko xam ne yaa ngi wettali ko rajo Baol Média FM 88.5.
Cheikh Ahmadou Bamba defal.
Cheikh Ibra
Maa ngi nuyu ñi nga xam ne di chauffeur yi Mbàkke Touba yi, di leen ndokkee, di leen ziar, di leen jaajëfal. Taximaan yi, jërë ngeen jëfati. Ana ñu nekk ci garage yi jamono ji, maa ngi leen di nuyu, di leen bégee, surtout bokki chauffeur si, apprenti yi, jaa ngeen jëf. Ana ñu yore ambulancier yi jamono ji di teewlu, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naane.
Daal di nuyu di ziar njabootu Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Mokhtar borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Serigne Abo, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax Serigne Abo Ahmad, di ñaan sunu kàddu di ko fekk ci jàmm ak mboolem waa Daaru Salaam, waa kër Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Mokhtar borom Daaru Salaam ak Gaawaan, jërë ngeen jëf ci déglu beeg teewlu ga.
Mbootum kuy jàng Alxuraan.
Ci noonu lay ziar waa kër Mamor Diarra magi mag borom sam ci Mbacke Xewar, jërë ngeen jëf waa Mbacke Xewar, salaamaaleykum, ma jàmm ngeenam.
Wa Ahmadu Bamba saxal Cheikh Abdou Daaru Xalim ko mbootum kuy jàng.
Noonu lay ziar waa kër Serigne Massamba Mbacke Bàccante ceebu, nu leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm ak ndam, di ziar sang bu tedd ba Maam Mor Anta Sali Mbacke, xalifatu Maam Massamba Mbacke borom Daaru Karim. Noo ngi ziar mbokk yi ñu bàyyi xel ci Daaru Karim ak kër Mbom ak la ko wër. Ana mbokk yi nekk ci HLM, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
Daaru Salaam manaane.
Yaay yokk rajo bi Pape Alassane Ba commencé na.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Dañu lay ziare porte parole yoonu murid Cheikh Amadou Bassir Mbacke ibn Serigne Abdoul Khader Mbacke, ñaan sunu kàddu di ko fekk ci jàmm ak ndam, ñaanal ko fan gu dëgg wér ak wérle. Dañu lay ziare porte parole njabootu Maam Thierno Ibrahima Fati borom Daarul Muxti Cheikh Amadou Bachir ibnu Serigne Abdoul Khoudous Mbacke, mboolem njabootu Maam Thierno Ibrahima Mbacke. Bokki noonu lay nuyoo ko ziar sama sëriñ, sama xarit Serigne Mouhamadou Abi Mbacke Cheikh Abdoul Khoudous Mbacke, jërëjëfati yaaram. Aca noonu lay ziar itam ku tedd ko sama sëriñ, sama xarit Serigne Mouhamadul Kara Mbacke moom Serigne Kosa Sulu ca Sarsara ak bokki Sarsara, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ndokkeel. Ana bokki ñu teewlu ci alom gi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Ibrahima Khalil, maa jàmm nga am Diop, jërëjëf, yàlla na Yàlla woyofal yaram bi.
Tuuba ci Daaru Salaam
Képp ku nekk ci kër gi la di Baol Média FM, ñu ngi leen ndokkeel, di leen ziar, nu yóbbeeg teg ko ci loxol sunu jëwriñ di Serigne Modou Diop Thiat, yàlla na Yàlla defal ki jàmm ak ndam. Ana Serigne Fallou grand technicien Fallou, jërëjëf Fall Ndiaga yaram, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Aca képp ku nekk ci kër gi kon jaa ngeen jëf. Ana Serigne Moustapha Thiam, jërëjëf, nuyul ma sëñ Maam Góor Mbaye ak mbokk yëpp. Baye Cheikh Gueye Rijal, salaamaaleykum, ma jàmm nga am, jërëjëfal képp ko xam ne yaa ngi ci kër gi le.
Mbàkke gaaya fa Tuuba ci Daaru Salaam wa Ahmadu Bamba jafal lampi di yéene gaay fa Tuuba sanci Daaru Salaam ak manaane.
Sanci Daaru Salaam yi man naan rafatale ko Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Mokhtar borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Noonu lay ziare sama sëriñ, sama xarit Sëriñ Maxtaar Mbacke moom Sëriñ Mbacke Assou moom Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbacke moom Maam Cheikh Anta fii la ci rek altu bi, ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm ak ndam, Sëriñ Maxtaar Mbacke mu baax ma moom Sëriñ Mbacke Assou moom Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbacke moom Maam Cheikh Anta. Daal di ziar soxna su baax su tedd si soxna Maymuna Mbacke, jërëjëf yaaram, noo ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ju sax.
Mustafa la xaw si.
Ci njabootuk Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi, maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm ak ndam, sama sëriñ, sama xarit Sëriñ Maam Cheikh Gaye, xalifa Sëriñ Mañaaw Gaye, taalibeem bu mag ba, jëwrinam ja Sëriñ Abdoulaye Gaye, salaamaaleykum. Ñu ngi ci Daarul Xudus wetu kër Sëriñ Chouaib Mbacke Ibnu Cheikhil Khadim.
Ahmadu Bamba defal Mustafa la xawsu yatanoon yaa di xayrul xadimi fi
Pape Alassane Mbow.
Moo nekk ci kàddu gi timaat ci wàllug machine yi jëm ak yéen incha allah. Bëgg leen teg yéen ci xasida yi Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim Khadimu Rasulillah ngeen di topp jamono jile.
La xawsu yatanoon yaa di xayrul xadimi fi diwaane.
Aca bokki Gédé Bousso, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, waa kër Serigne Mbacke Bousso jàmbaari Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñu ngi leen di ndokkeel. Foofu laay ziar Serigne Omar Fouti moom Serigne Mbacke Bousso moom mi nga xam moo tokki jotaayam, yàlla na fi yàgg lool te wér. Mbokki Ndar ak la ko wër ak Sancu Camara ak Bagdad gu Cheikh Abdoul Khader Mbacke bi ci Ndiodi Husnul Mahab, nu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm ji sax dàkk, jërë ngeen jëf.
Xawsu yatanoon borom jaareem yaa di xayrul xadim.
Ana bokki Mbàkke Bawol gi ñu may adoo ngeen di teewlu, maa ngi leen di ziar di leen jaajëfal, doore ko ci table caabi sunu mag sëñ Modou Mbow ci marché Mam Rama dëkk file ci table caabi, noo ngi koy ziar moom ak waa këram, ñaan Yàlla defal ko jàmm ju sax dàkk, jërëjëfati.
Ana mbokki Njaayeen Mbàkke, jërëjëf maam góor lay nuyul ma mbokk yi féete foofu sa Masser Gueye Baye Fall, maa jàmm nga am grand technicien. Aja bokki nekk ci yaañ ka, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla yokki leeri Serigne Moustapha Ka.
Borom Touba.
Moom Serigne Touba Serigne Salim Mbacke, borom ngoto mbur ak njàpp ndel ak ndoka, borom xel kom jaaga, borom ñaar daara ci nga, borom yoon nga ci ren xay ga. Yàlla na fa Yàlla yàggal Serigne Cheikh mu Serigne Salih ak njaboot ga, Cheikh Amadou Moustapha, Cheikh Amadou Bachir ak Cheikh Mourtala.
Man jaamu Yàlla mbay Pape Alassane Mbow rek laay déglu.
Borom Touba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo nu déglu Pape Alassane.
Ana bokki Italie, maa ngi leen di bëggee di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Serigne Modou Ndiaye daaru ca diwaanu Italie Milan, maa ngi koy bàyyi xel ak mbokku taalibe fare ca diwaanu Milan, jërë ngeen jëfeti.
Borom Touba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Moom dañuy topp jamono ju ne saa su ne ci diwaanu Milan ci Italie, ñoo ngi koy bàyyi xel ak mbokku taalibe fare ca diwaanu Milan, jaa ngeen jëf.
Borom Touba yaa
Serigne Moustapha May Diop ci diwaanu Brescia ci Italie, moom itam day teewlu, ñoo ngi koy ziar mbokku taalibe yi nekk Brescia.
Borom Touba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Borom Touba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybu yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybu yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybu yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Ci jàmbaar ja jaaxal budul
Bayu Seex Murtala yaa di xayrul xadiimi.
Ak baax ci jàmbaar ja jaaxal budul rabbana.
Aca bokki kon daal di door, ñu daal di ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Bàcci Diop bu diwaan bu Touba, ma ci ndokkeel di ziar mboolem soppee xarit yi wula kam di jàmm yi.
Jaaxal budul rabbana.
Aca kon daal di nay door, may ndokkeel képp koo xam ne jamono yaa ngi wettali ko rajo Baol Média FM, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ji sax dàkk, jaa ngeen jëf. Sëñ Mass Gueye, maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm ak ndam.
Ci jàmbaar ja jaaxal.
Ana Serigne Mbacke Kanji mi ngi ci table caabi Mbacke, kooku sama xarit la, sëñ Mbacke maa jàmm nga am.
La di door.
Ana soxna Awa Fall suma xarit la, Awa maa ngi lay béggee di la ziar, mi ngi foofu noonu ci diwaan bu Daaru Salaam, waa kër maam Cheikh Anta Mbacke, jaa ngeen jëf.
Momma Talla
88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala ngeen def 88 628 81 08, 88 628 81 08.
budul
Ngeen di wéy di ànd ak seen mbokk si xarit Papa Alassane Mbow, moom moo nekk ci micro ñëwaat ci wàllu machine yi, ànd ak Serigne Mbacke Diop bu diwaan ba Touba Mbacke. Ana mbokki Mbusoo bi Mbacke, maa ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm. Ana mbokki boulevard,
jaaxal budul
ana mbokki jàkkay Tijaan, ñu ngi leen di ziar u DKL, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
La di door.
Ana mbokki Mbodiène Mbacke, ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak ndam. Ana mbokki Touba Fall, waa kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, jërë ngeen jëf ci déglu gi.
Jël Mustafa de mu gal ci de mu fal Bamba Xaadi ma fal Seexuna la di door.
Acca foofu laay ziare Serigne Ahmadul Makhtar Mbacke mi Yàlla teg ci boppu njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha, yàlla na fi yàgg te wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim.
Mu gal ci de mu fal Bamba Xaadi ma fal Seexuna.
Ene waa kër Serigne Fadilou Mbacke mi Cheikh El Khadim radiyallahu anhu, Serigne Abou Baraka Mbacke mi Serigne Fadilou Mbacke, noo ngi koy nuyu di ko ziara, di ziara njaboot Serigne Abdoul Ahad Mbacke mi Cheikh El Khadim, Serigne Sidi Mbacke mi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke.
Kalay féete woo de.
Ana sunu xarit soxna Maam Mare Mbacke bint Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Massamba Mbacke bàcc ante ceebo, rakam soxna Asiya, maa ngi lay ziar Mbacke yaram, jërë ngeen jëf.
Abdoulaye.
Noonu lay ziar sëñ Cheikh Dieng jëruñu Serigne Moustapha Mbacke Cheikh Massamba.
Nu yaa defoon ko bu ñàkkoon.
Ana Serigne Makhtar Dieng, noo ngi koy ziar, ma nga ci tali bu bees ci diwaan bi Touba Mbacke. Ana soxna Mominatou Kébé moom El Hadji Ndiouga Kébé rahmatullahi alayhi, yal na Yàlla defal la jàmm. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu suma nijaay Serigne Fallou Galasila, mi ngi foofu noonu ci Daaru Salaam.
Ku yor melo ci penko ki sow teli.
Ana.
Ana bokki Touba Belel, maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen ziar, di ànd ak Serigne Bàcci Diop bu diwaan bu Touba. Ana bokki yéen ak guy mbind, ñuy ziar Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke, jëwriñu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke Ibnu Cheikh El Khadim.
Amaana bu gesutul sa mbir.
Ana Baye Cheikh Gaye Rijal, maa ngi laa nuyu di la ziar. Baye Cheikh, jërëjëf, taalibe Serigne Rijal Seck. Ana Baye Sada Dieng, salaamaaleykum, maa jàmm nga am.
Sëriñ Bamba mooya melo Mustafa nga fap aw melo.
Pape Alassane Mbow.
Yaay yokk rajo bi Pape Alassane Mbow.
Sëriñ Bamba mooya.
Ak képp ku nga xam ne jamono ji yaa ngi wéttali ko rajo Baol Média FM 88.5 Mbacke tabla caabi, ñu ngi lay bëggee di la ziara fu ma nekk ci biir réewum Sénégal ak biti réew. Jërë ngeen jëf, maa jàmm ngeenam.
Ayu Sëriñ Seexuna
Ana ñi ñuy teewlu ci diwaanu Lamsar, maa ngi leen di ziar. Bokki nekk Daarul Xuddos ak Suraak Gédé ak Buso la ko wër. Ana bokki ndaam waa kër Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, maa jàmm ngeenam, salaamualeykum.
Yaay yokk rajo bi Pape Alassane Mbow.
Ndeysaan.
Yàlla jox Mustafa
Ana bokki ñu teewlu ci Daaru Sow, maa ngi leen di béggee, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak ndi likkeeg la ko wër, waa kër Serigne Moussa Ka warekaanu Cheikh Ahmadul Khadim Khadim Rasulillah. Ndeysaan, waykat bu mag baaba, yàlla nañu Yàlla fayal te yàggal fi njaboot ga. Ana bokki 28 ci Touba Mbacke, marché Ocass ak la ko wër, jërë ngeen jëf, yéen ngi teewlu jamono ji. Jamono ji moom dafa tàng, man ngeen wéttali ko rajo Baol Média FM, ma leen di bégal ci xasida Sëñ Touba Cheikh Khadim ak li nga xam moo di wolofal ak mbindu mag ñi. Di leen ndokkeel, di leen ziar ci weeru sellu màgg wile, ci màggal gi ñu bawoo. Ñu ñaan sunu borom may ñu fekk koy déwén yu bare bari. Waaye di ñaanal bu baax tam ñi nga xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa dogal yoon ñu dëgmal si dëkk bu tedd bi, Yàlla dogal seen bakkan des si yoon wi, ñaan Yàlla xaare leen àjjana yi gën a kawe te wane leen ak Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu, yóbbu leen ca àjjana firdawsi. Ñi nga xam ci dañ doon delluwaat, Yàlla dogal ñu des ci yoon bi, yal na Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana bi jaay seydil wujud. Xel dal na ci ñoom, yal na Yàlla fay leen ngeen gi pay lu baax rek moo leen yëkkati woon. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, di jaajëfal ñëpp, waaye itam xam ngeen ñoo ngi dëgmal guddig yonent bi alayhi salaatu salaam, ngeen gëm bind kon yal na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. La 27 lay doon incha allah, ñu koy màggal fépp ci réew mi. Kon ñoo ngi ndokkeel di ziar mboolem umma islamique bi.
Mu doy sëkk xar baax mbiram biir la di doon jaatu la mu doy loo borooma te def tiite ci barak ci biite lu dul rabbana la di doore am nu yoo jaatu la mu doy loo borooma te def tiite ci biir ak ci biti lu dul rabbana. Seex Abdulaay ayu Sëriñ Siide ayu Sëriñ Abdulaay mu jox ay
Acca ba léegi mbokk yi, maa nga Daaru Salaam, waa kër maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Muxtaar, ànd fa ak Serigne Abdoulaye Seck ci kalimatul aqabatu la ilaha illallah. Ma ci ziar waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina. Acca ma ci ndokkeel képp koo xam ne Baye Fall nga fa ma nekk ci réewum Sénégal ak biti réew, jaa ngeen jëf, salaamualeykum. Mbokki Espagne, maa ngi leen ci bégal, di leen ziar. Ali Seck ci diwaanu Espagne, soxnaam soxna Assa Touré, jamono ji sax màggal si na, mi ngi ci Madiana Touba. Maa ngi ko ci bégal di ko ziar bu baax a baax, dëkk ca Touba Fall, seen dëkk cosaan Touba Fall la, waaye jamono ji mi ngi ci Madiana Touba gannaaw université bi. Ñoo ngi leen ndokkeel, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ali jërëjëf, nuyul ma waay diwaanu Espagne.
Mbedd mi moo di 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ngeen ànd ak seen mbokk, seen xarit Pape Alassane Mbow, ànd ak Serigne Abdoulaye Seck ci sikaru la kalimatul aqbatu la ilaha illallah.
Pape Alassane Mbow. Pape Alassane Mbow.
Walaay ndeysaan, ma ci ziar bokk ñu bàyyi xel ci diwaanu Aliya, waa kër Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke, Cheikh Mamadou Fadal. Noonu la ñuy ziare Cheikh Mamadou Moustapha ak njaboot ga yëpp, ak képp koo xam ne jamono jaa ngi wéttali ko bi la rajo Baol Média FM 88.5 nekk foofu ci diwaan ba, diwaanu Ali. Maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Daarul Xadim ak la ko wër, jàll ba ca diwaan ba nga xam ne moom moo di Daarul Karim, waa kër Cheikh Massamba Mbacke, waa kër Sëñ Modou Fati Xari Mbacke. Mu lay ziare Serigne Fadilou ak njaboot ga, sama sëriñ, sama xarit Serigne Modou Mamoun Mbacke Lazane ba, moom Serigne Fadilou Mbacke, moom Serigne Modou Fati Xari. Maa ngi laa bëggee di la ziar, di la ñaanal jàmm ju sax dàkk. Walaay ndeysaan, cey loola. Bokk yi, noonu lay demee ba ci diwaanu Ndindi di ziare Serigne Abdoul Fatah Mbacke moom Serigne Fadilou Mbacke foofee ca diwaanu Ndindi ak mboolem njaboot Serigne Fadilou Mbacke ca diwaanu Ndindi. Ada bokki Touba ndigal, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di ziare Serigne Abdoul Karim Mbacke Makarimul Akhlaq, ziare jëwrinam sëñ Modou Falal, sama xarit bi, maa ngi ko nuyu, di ko bàyyi xel, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Modou maa jàmm nga am. Ñi teewlu ci sunu FM fu ñu mën a nekk ci Touba monde bi, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Ndeysaan, ak fu ñu mën di teewloo, ñu ngi leen di bégg, di leen ñaanal jàmm.
Pape Alassane Mbow.
Wala ndeysaan, mbokk yi, mi ngi ne kon ginnaaw bu ñu jógee nag Serigne Abdoulaye Seck, ñu daal di seetiwaat beneen Serigne Abdoul Ahad Diouf bu diwaan bu Kaolack, wala ma ne bu Jannatul Mahwa, benn la ciy doon. Ndeysaan, Kaolack waala woon, waaye léegi Touba waala. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, moom ki nga xam ne moom moo di Serigne Abdoul Ahad Diouf. Ma ci ziar soppe Serigne Abdoul Ahad Diouf yi fu ñu mën a nekk ci réewum Sénégal. Jaa ngeen jëf, maa jàmm ngeenam. Wala ndeysaan.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku nekk ubbi sa poste rajo nu déglu Pape Alassane.
Jalila.
خدمة الخدمة يا الجليلة.
Ndeysaan, ma ci ziar sama sëriñ, sama xarit sëriñ Mbàkke Lo ca diwaanu Guy Mbind. Sëriñ Mbàkke Lo mu baax ma, yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke, borom kàddu gi, borom Guy Mbind ak jumaada kër Ngànna, borom taw fexe ngi noone. Maa ngi ziar bokki nekkee Mbarakan, ñoo ngi teewlu jamono jile doomam Cheikh Mamadou Mourtada Lo, fàttuñ sëñ Bara Lo ca Ndaam fële ca côté Sarsara. Sëñ Mbàkke, ñu ngi lay ziar baax, sama sëriñ, sama xarit. Sëñ Ibrahima Wade ca Mbengeen, ñoo ngi koy ziar, doom sëriñ Abibulahi Wade, ndeysaan.
خطبايا إن الذين يا رسول بخدمة خطبا يا الجليل. رسول
Ana bokki Ilipor, ma jàmm ngeenam, maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak ndam. Ana bokki ngaa bu jërë ngeen jëf, ñuy ziar sëriñ Modou Lo, maa ngi koy bëggee di ko ziar, moom soxna Aysatu Mbàkke, ñu gën a xam sëñ Modou Lo Ngaabu. Ana bokki nay dem Mbàkke, salaamaaleykum. Baye Sëriñ Gueye moom Cheikh Mahamadou Moustapha al Karim. Ana bokki xuru Mbàkke, waa kër Sëriñ Mbay Jaxate, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Ana bokki diigaan, Sëriñ Ahmed, jërëjëf Sow, ñoo ngi ziar waa diigaan.
من خاد لي رفيع أنفاسه.
Ana bokki Sew Touré, maa jàmm ngeen, maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm. Bokki Kolobaan Saloum, ana bokki Mbarak ñibi, ana bokki Mboso Kolobaan ak lu ko wër, jaa ngeen jëf. Ndeysaan. Ana bokki tëdd biteeg mbuluñ, ñoo ngi teewlu jamono ji, maa ngi leen di ñaanal jàmm ci Bawol Média FM 88.5 Mbàkke tableau caabi. Ana bokki nekk bustaan di ñu teewlu jamono ji, maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm ak ndam. Képp ku nekk ci diwaanu bustaan gu Cheikh Abdoul Khader Mbacke, foofu laay ziare suma xarit ba Serigne Momadou Maroon, ma nga bustaan gu Cheikh Abdoul Khader Mbacke. Mamadou, maa jàmm ngam, nuyul ma bokk bustaan. Ana sama toma pap, maa ngi laa ziar di la ñaanal jàmm ca bustaan. 88 ngeen de 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ci rajo Baol Média FM. Présentation cabine technique Papa Alassane Mbow. Jaajëfal grand technicien Serigne Fadilou Fall, jaajëfal PDC Modou Diop ci liggéey bu rafet bi, macha Allah. Ak mboolem personnel bi, jaa ngeen jëf, góor a jigéen, mag ak ndaw, bégg naa leen.
Rajo bi nu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Pape Alassane Mbow.
Man jaamu Yàlla mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku nekk bi sa poste rajo nu déglu Pape Alassane.
من قاد لسكر دنيا توحيد إله الناس بسنة الله من الأناس. توحيد بسنة ما إننا دنيا توحيد إله الناس بسنة الله من الأناس.
جئت كل للوداد سند
Ndeysaan, walaay ndeysaan cey.
ذا خدمة للمستوى محمد.
Cey Cheikh Khadim radiyallahu anhu.
الحمد شكر مع لله.
Pape Alassane Mbow.
على النبي ولد عبد الله.
Walaay ndeysaan cey.
لله بذكر الحكيم أن خلق مع النبي.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
مدد لي سمع عدو خاشمي ربي بجاه المصطفى بهاشمي.
Walaay ndeysaan mbokk yi, ginnaaw nag bu ñu jógee nag ci ki nga xam ne moom moo di Sëriñ Abdou Lahad Diouf, kii moo di Sëriñ Cheikhouna Mbacke. Ada mbokki Touba Soura, asalaamaaleykum, maa ngi leen ciy béggeel di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, jaa ngeen jëf.
بالمنتخى
Walaay ndeysaan.
المختار من عبد مناف.
Ana sama jigéen, sama xarit, sunu maam Jaara Ndiaye, ma nga yëgle FM Dakar, maa ngi lay ziar, wala yëgle TV kon jaajëfal la baax maam Jaara, maa jàmm nga am, ñu ngi lay ñaanal jàmm ji sax dàkk, jërëjëf, kooku suma xarit la. Ana sëñ Abdoulaye Samb jant bi sama xarit la, Abdoulaye maa jàmm nga am, nuyul ma Xadim, jërëjëf Sok. Ana Malick Ndiaye, maam Malick, maa ngi laa ziar, jërëjëf ndeysaan. Nuyu leen ma ku baax ku tedd ki Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Aliou Mbacke borom ci ndodi.
ولا خروج.
Ana Serigne Abibou lay ca Tindodi suma xaat, maa ngi lay ziar, sama xarit la Serigne Abibou, jërëjëf lay.
كلاب لجد بخير الوقف لي مدرا ربي بجاه المتبني مرا طيف هاديا يرون ساعبي.
Oustaz Cheikh Mbacke Lo, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ko suma xarit la Oustaz Cheikh, jaajëf, yal na Yàlla defal ko jàmm. Ana waa Babou Rahmati kat, jërë ngeen jëf, ña nga ca côté Isine Xorom, jaa ngeen jëf. Waa xayra dëkkan gépp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal guddi jàmm. Yéen a ngi ci Baol Média FM. Ana soxna, jërëjëf, nuyul ma soxna kan kon, nuyul ma sama yaay ju baax ji moom itam ak bàyyi loog waa kër gi yëpp. Ndeysaan, dañoo baax, yal na Yàlla fay leen.
يا سرسل كرسي.
Cey loola.
سليم تسليم على لوي يا الله يا سرسل كرسي سليم تسليم على لوي يا الله يا سرسي والكرسي. سلم ناس سلم على لوي.
E ma ci nuyu waa Ndiliki ak waa xur wi, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk, képp ku ñu bàyyi xel ci diwaanu Ndiliki ak xur wi, jaa ngeen jëfati. Matika maa jàmm nga am, moom restaurant la yor, mu ngi foofu noonu ci côté garage wala ci buntu garage bi, jërëjëf, nuyul ma bàjjen, wala Yàlla defal leen jàmm ju sax dàkk, jërë ngeen jëf.
لمن على لوي.
Ma dema Daarul Muxti di ziar waa kër maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal daarul, jërë ngeen jëf, ziar nañu leen. Sëñ Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady, sama sëriñ, sama xarit, sëñ Abdou, jërëjëf yaaram. Sëriñ El Hadji Mamadou Mahfous Mbacke moom sëñ Cheikh Balla moom soxna Mamitu Mbacke bintu Cheikhil Khadim.
بديع سخر لي كل سهر وكل يوم بنبي نفهري يا خير ناصر وخير مالك انظر وملكني بابن مالكي خبيئتي وعستي وندري كونك لي فليكن بالندري رب للعيد ولي يا جنان بالمصطفى المختار من كنانة رجل العدا ولياب جنان بالمصطفى المختار من كنانة جد لي بما بي أنير خيمة وخيره بمن داه دايما نجي جنابي من جوار المشركة ومشرك بالمصطفى ابن مدركا بارك لي اللهم في خياتي بمن جعلت دياء اليادي أنصر جنابي عند سير وهدر ولك خربني بجاهمني مضر تفضل علي رمي الوزار فيك وفي خير الورى نور النزار هديتني يا خيرات الخدوات جسد لي وعد بأفضل معد هديتني يا خيرات الخدوات أنجزت لي الوعد بأفضل معد هديتني يا خيرات الخدوات أنجزت لي الوعد بأفضل المعد.
Sunu boole bal nan la sunu mbiri noo ngi nii war noo defar ban sotti Cheikh Amdi Moustapha.
Walaay ndeysaan mbàkk Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim awalan xalif Serigne Touba Cheikh Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasulillah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee sëñ Cheikh Namba jàngat bu mag bi, kon la ñu àndal kii mooy Serigne Khadim Gueye Touba Darou Khoudoss ci bàkk mu jagleel Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, maami Serigne Moustapha Ndiagne Mbacke mu Serigne Mohamed Mbacke Taif. Ana bokki Daaru Ndiaye, jërë ngeen jëf ak Serigne Daaru Assane Ndiaye, noo ngi leen ci ziar Serigne Abdoul Khader.
Taw ba di jawriñam.
Walaay ndeysaan.
Ngay tobbi sa siak dooñ ya nan wuy ji Moustapha.
Sëñ Mbay Ndiaye jànkatu xasida, noo ngi koy ziar xooy ca Daaru Ndiaye, waa kër Serigne Daaru Assane la, maa ngi koy nuyu moom ak waa këram.
Bay anja ba.
Ana suñu doom de, suñu xarit sëñ Moussa Diop, maa ngi lay ziar bu baax Moussa, jërëjëf. Borom istixaama nit ma sëñ Moustapha Ndiaye ak Serigne Abdoul Baaxe Dia moom Cheikh Massamba.
Xarnu seenu bañ ma nga kileb xarnu seenu bañ ma nga Mustafa kileb xarnu seenu bañ ma nga gëm ni Mustafa. Kileb xarnu seenu bañ ma nga Mustafa kileb xarnu seenu bañ ma nga gëm ni Mustafa.
Pape Alassane Mbow.
Seenu bañ ma nga Mustafa kileb xarnu seenu bañ ma nga gëm ni Mustafa. Nee naa leen aji boo daay Yàlla yi wuy ji leen ñi woote kuy tànqamlu doo seeru Mustafa.
Cee loola.
Naa man liggéeyal naa Serigne Bamba, wàcc naa dina ay jëfam na way jëfam yàlla naw nitam toppi Mustafa. Naa moom yëgul Iblis la mu jaamu rabbo tana gotoxoon ak rëy alkoofa Mustafa ne mboolem malaaka ci dooli.
Walaay ndeysaan, maa ngi ci ziar bu baax Baye Ndiaga Diop, soppee technicien yi foofu ci garage yu Dakar, maa ngi la ziar bu baax Baye Ndiaga, maa jàmm nga am. Abdoulahat Samb ndongal Serigne Mbacke Madina, Abdoulahat jërëjëf, ñu ngi lay nuyu di la ziar, moom suma xarit la moom itam. Ana Modou Faye, maa ngi la ziar ci diwaan bu Daarul Manaan Touba, Modou jërëjëf. Ñu ngi lay béggee di la ziar di la ñaanal jàmm ju sax, jërëjëf fati. Yéen ngi ci rajo Baol Média FM 88.5 Mbacke tableau caabi jàkkaarloo xàllo Mbacke fitel jëm ci dëkk bu tedd ba di Touba Mbacke, ngeen di ànd ak seen mbokk seen xarit Papa Alassane Mbow. Jërëjëf Serigne Fallou Fall ci liggéey bi, macha allah.
Bi.
Maam jigéen ñi booyal naanu bay pendinde waaw maam jigéen ñi booyal naanu bay pendinde
Jigéen ñi booyal naanu.
Jarama maam Jaara, jarama soxna, jigéen ñi booyal naanu bay.
Yaa yor rajo bi Pape Alassane Mbow.
Maam soxna Jaara.
Jóg leen taxaw ca kaw màggal Maam Jaara toogaay jar na, jóg leen màggal soxna Maam Jaara jar na ko.
Amoo moroom
Moo moroom maam.
Ñi booyal
Aca bàkku soxna Jaaratullah Bousso Mariama borom Poroxaan, ma ci ndokkeel di ziar mboolem daayira soxna Jaaratullah Mariama Bousso.
Maam soxna Jaara.
Ana Serigne Modou Seck Majmaul Noreyni fédération ba ma nga ca Daaru Minam bayal ba, jërë ngeen jëfati. Nuyu ma sëñ Àlla Diouf ak mbokku taalib yi nekk ci Majmaul Noreyni, jaa ngeen jëf. Abdourahmane Lo Walf, jërëjëf, sama xarit la Baddo, jërëjëf ñang.
Jigéen ñi booyal naanu.
Seex Muntaxa nee na sa liggéey bi nangu na, jigéen ñi booyal naanu.
Amoo moroom jigéen ñi booyal naanu.
Seex Muntaxa nee na sa liggéey bi nangu na, jigéen ñi booyal naanu.
Maam soxna Jaara, maam Seex Muntaxa, jigéen ñi booyal naanu.
Seex Muntaxa nee na sa liggéey bi nangu na, jigéen ñi
Jaara maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Am Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara. Lay lay la la.
Karama.
Jaara Maam Jaara.
Maam Jaara amoo morom.
Sa am morom.
Am morom.
Yaa ko waral sa doom karama.
Soxna Jaara Jaara maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Am Jaara
Jërëjëfati Maam Jaara. Lay lay la la.
Karama.
Jaara Maam Jaara.
Maam Jaara amoo morom.
Sa am morom.
Am morom.
Yaa ko waral sa doom karama.
Sabali Jaara maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Am Jaara
Jërëjëfati Maam Jaara. Lay lay la la.
Karama.
Jaara Maam Jaara.
Jaara amoo morom.
Sa am morom.
Am morom.
Yaa ko waral sa doom karama.
Sabali Jaara maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Abqaama.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Faral
Lay lay la la.
Suxyaama.
Jaara Maam Jaara.
Xaama xaama.
Yaa ko waral keroog
Bisub xiyaama. Sabali Jaara maam Jaara.
Maam Jaara.
Am tey ay junni.
Maam Jaara.
Faral sa loxo.
Yow sa teen bi dem na. Maam Jaara.
Ay junni.
Yu bare bare.
Yaa ko waral sa doom.
Jamaal jinne.
Sabali Jaara maam Jaara.
Yàlla nga gudd fan Jaara.
Am ci daaya.
Yàlla nga gudd fan Jaara.
Faral sa loxo. Am wilaaya.
Loxo ci kaw nu màggal Maam Jaara jar na ko, waaye loxo ca kaw, waaye loxo ca kaw nu màggal Maam Jaara, loxo ca kaw.
Sabali Jaara maam Jaara.
Jërëjëfati Maam Jaara.
Sarful
Jërëjëfati Maam Jaara.
Ndaw ak mag ak góor ak jigéen, nañu wuy si Ahmadul Mbakke.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo.
Aca mbokk yi, kon mi ngi noonu, Serigne Bara Diop la ñu wéy di àndal, ma ciy ziar mboolem soppee Serigne Bara Diop yi fu ñu mën nekk ci réewum Sénégal ak biti réew. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm ju sax dàkk, jaa ngeen jëf.
Ahmadul Mbakke.
Aco Baol Média FM ngeen di teewlu seen émission Bégal say soppe ci xasida Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim wala fal yeeg mbindu mag ñi. 88 ngeen de 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08 mooy béglanteeg yéen incha allah. Aca Serigne Bara ñu ànd ak yow kon bégal gaañi.
Yéen gaay Bamba déglu leen, saa murit ba woone leen, ndaw mag ak góor ak jigéen, nañ wuy si Ahmadul Mbakke. Déglu leen, woote na Tuuba, ndaw mag ak góor ak jigéen. Murid yéen gaay Bamba déglu leen, saa murid ba woone leen, ndaw mag ak góor ak jigéen, nañ wuy si Ahmadul Mbakke. Sëñ Musaa Ka werekaanu Bamba mag ak góor ak jigéen. Bismil ilaahi al karim ado ilallahi lazi jaay Cheikhina al Khadim ñu sopp ko Ahmadul Mbakke. Déglu leen, wana leen.
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
Sëñ Musaa Ka njàmme ngi woo ku dib murid te mas ne képp kuy marid tamit sankul ku kuy farid jëm ci Ahmadul Mbakke. Déglu leen, woona leen, góor ak jigéen. Njàmme ngi woo ku dub murid tey musli képp kuy marid tey saññi képp kuy farid jëm ci Ahmadul Mbakke. Déglu leen Sëñ Musaa Ka werakaanu Bamba, Yàlla Yàlla fayal ko. Sëñ Musaa Ka mboolem murid yi seere leen ne mbaatin lay wax neen baa jëfi neen baa xam leneen dul Muhammadul Mbakke. Déglu leen, oote na Tuuba, góor ak jigéen.
Walaay ndeysaan mbokk yi, kon mu ngi noonu ginnaaw bu ñu jógee Serigne Bara Diop ñu seeti Serigne Cheikh Diop Mbaye. Ci ma ci ziar mbokki Madiana ak Touba Sam ak la ko wër, jaajëfal képp ko xam ne yaa nga ca Umul Xuraa ca Touba. Ana mbokki ngu naan salaamaaleykum, ma jàmm ngeenam, ñoom it maa ngi leen di nuyu. Ana mbokk yi ma bàyyi xel ci diwaanu Daarul Muxti, sama teer bu mag ba, maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm, kooku am fay la yoo am jërëjëf. Nuyul ma Moustapha Ndiaye, ma jàmm na ngeen.
سعد لسانا سوي معنا
Ndeysaan.
Noo sopp Xaadim Mbakke borom jumaa ji.
Dëgg la. Dëgg la.
Saad lisaana.
Ana Serigne Ndiaye, sama xarit la. Serigne, maa ngi laa ziar ci Daaru Salaam. Maa jàmm nga am naka waa Daaru Salaam? Ana bokki Gaawaan ak lu ko wër, jërë ngeen jëfeti. Abdul Xudoos si la Baay Doos, maa ngi laa ziar, ma nga Gaawaan.
Bàyyi sunu yaakaar Ahmadu ñoo la doy saad lisaana amoo morom Cheikh Bamba.
Dëgg la.
Yaa demoon tundu Jeewal
Ndeysaan.
Saad lisaana sawi maana saad lisaana ayur janaana sawi maana sopp Sëñ Fallu soy faatu tabbi aljanatu la bayu Alaaji Baara Mbàkke sax sata daayira li xutama faal daawi jawra li man
Ana bokki Teneem, waa kër Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziara foofu ca diwaanu Teneem, di ziar Serigne Sali Niang bu RFM, suma xarit la, ma nga ca diwaan bu Mbacke Bari, foofee ca koñu Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke ca Sam. Ana bokki Kër Gol, salaamaaleykum. Ana Cheikh Ndiaye mu Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke, Cheikh jërëjëf, maa jàmm nga am.
Ku sopp Sëñ Fallu baayu Mbeen an xisi Yàlla.
Ana soppe Serigne Fadilou Mbacke ibn Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, maa ngi leen di ziara, ma jàmm ngeenam. Ku soppe Serigne Fadilou Mbacke nekk ci réew mi Sénégal ak biti réew, maa ngi laa nuyu di la ziara. Ana bokki baxtaat gu Cheikh Abdoul Khader Mbacke, soxna Anta Mbeng, Anta, soxna Anta, maa ngi laa ziar, di ziar mboolem jigéen yi Baxdaat ak la ko wër. Am di sow, maa jàmm nga am yéen ma soxna Seck. Ndeysaan. Ana Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Moustapha Falilou, ñu gën ko ràññee sëñ Modou Sa Dieng. Sëñ Mamor ma nga ca diwaan bu Aliya, maa jàmm. Soxnaam soxna Ndeye Fatou Kane, soppee Serigne Fadilou Mbacke, maa ngi ko ci ziara, jërëjëf, salaamaaleykum.
واقبل متابا كل كتابة متابة يا كثيرا يا خير رب يا خير رب يا خير رب يا خير رب يا خير رب
Pape Alassane Mbow.
يا خير رب.
Ana sunu xarit la, maa ngi koy ziara, Basirou Amar nekk foofu ca Walfu Mbacke. Basir, maa jàmm nga am? Ñu ngi lay ziar di la ñaanal sunu borom defal la jàmm ju sax dàkk. Kooku suma xarit la, Basirou Amar, jërëjëf, maa jàmm nga am?
يا خير رب.
Aca kon.
ردي تايب قلبي بعد جداي غير المربي لا يبقى قلبي بعد جداي أسل وزال على المطاع كل يا بلا انتهاء على المتاع كل يعزم بلا انتهاء أحمد الخبير ولا يبغى كبيرا ولا يبغى أمن لرابه بالماء قلبي للواء.
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
سل جلال والإكرام Ay buur Yàlla, ay buur ila wax leen salaale Abul laay ama yede ila atibaa sil jalali wal ikram.
Buur Yàlla. Buur Yàlla.
Ay buur Yàlla, ay buur ila atina wax leen salaale Abul laay ama yede ila atibaa أفضل الناس خير الورى سيد الورى محمد Seex Saaliw Mbàkke tiban tajo am nga ku dul jeexle di doomi Bamba.
أفضل خلق
Jullit yi jëriñu ñépp sa baay la nu doy la Baay Saaliw Seex Saaliw Mbàkke tiban tajo am nga ku dul jeexle di doomi Bamba.
Borom njëlëng la gën borom xayma yaaro borom doo
Ay alhamdulillah, sant Yàlla, sant Sëriñ
Man jaamu Yàlla mbay Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Képp ku ko Yàlla man loo nga jóg.
Walaay ndeysaan, foo lay ziare waa kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke, soxna moom nitu Mbacke binti Serigne Touba Serigne Salih foofee ci diwaan Daarul Muxti, di ziare njabootam, di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm. Sëñ Xaadim, jërëjëf Mbacke yaaram. Ana bokki xel kom jaaga ñu ngi ñuy teewlu jamono jile, bokki nekk jaabel, salaamaaleykum. Ana bokki Taïf ak Bayla Gerle Sekk lu ko wër, bokki Sam Fall, ay jërë ngeen jëf, maa jàmm ngeenam.
Yaa yor rajo bi Papa Alassane Mbow.
Faysal, jërëjëf Mbàkke.
Ana soxna Musi Dieng, sama xarit la ca Irada Ndiaye Muslim, maa jàmm nga am, nuyul ma bokki Irada, maa jàmm ngeen, jërë ngeen jëf.
Sant Baay Sal ku sopp Seex Saaliw loxo ca kaw, sant Baay Sal. Alhamdulillah, ayaan sant Yàlla, buru Yàlla, sant Baay Saaliw
Ana Serigne Saliou Diop, maa ngi lay ziar, trondo Serigne Saliou la nekk ca Daaru Muxti, technicien la. Serigne Saliou, maa jàmm nga am, nuyul ma soxna Ayda, maa jàmm nga.
Alhamdulillah, ayaan sant Yàlla.
Ana sëñ Bàcci Fall, jëwriñu Serigne Modou Kara Sarsara. Maa ngi wéy di ziar sama sëriñ, sama xarit Serigne Mouhamadul Kara Mbacke, Serigne Kosa Sulo, dañuy teewlu jamono ju ne saa su ne. Ca Serigne Mouhamadul Kara si la moom Serigne Cheikh si la moom Serigne Mapati, maa ngi koy ziar, doom Serigne Ndiagne.
Buru Yàlla, sant Baay Saaliw
Képp ku ñu bàyyi xel ci diwaanu Touba Mbacke, dëggu Cheikh Khadim radiyallahu anhu, jërë ngeen jëfati.
Ndax baayam a demoon géej. Alhamdulillah, ayaan sant Yàlla, buru Yàlla, sant Baay Saaliw
Baol
Rajo bi ñu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal fa ku nekk mën
loxo ca kaw ci Serigne Saliou, sangum Serigne Béthio yéen la. Alhamdulillah, ayaan sant Yàlla, buru Yàlla, sant Baay Saaliw xam la. Loxo ca kaw ci Serigne Saliou, sangum Serigne Béthio yéen la.
Pape Alassane Mbow. Pape Alassane Mbow.
Alhamdulillah, ayaan sant Yàlla, buru Yàlla, sant Baay Saaliw xam la.
Sopp Seex Issa Diène ba.
Ana bokki waa daan, asalaamaaleykum, maa jàmm ngeenam bokki teenu maam Cheikh.
Tey waral.
Ana bokki Lamsar, jërë ngeen jëf, maa jàmm ngeenam.
Maa ngi sant, maa ngi ma ànd. Na ñëw ñëw si ci jaam ñi.
Ana bokki Mbàkke Baari, jërë ngeen jëf, mbokki Mbàkke Njakalak.
Jaarim yaa mataan yaa mata.
Ana bokki Mees rek maam Balla, jërë ngeen jëf, maa jàmm ngeenam. Ana bokki bay wala suma xel dem na ci ndey Xadi bi tey, ndey maa jàmm ngam. Ana bokki Daaru Rahmaan gi, Serigne Fadilou Mbàkke Assa Dieye, soxna May Mbàkke, jërëjëf, nil ma Serigne Abo daayira soppe borom Daarul Muxti, jërë ngeen jëf, sëñ Cheikhouna Diop, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye.
Ku sopp Serigne Touba mel ni sa loxo nu màggal Cheikh Ahmadou Bamba borom jaareem yaa mataan yaa mata de.
Wallaay. Ana sëfuru Jakarta yi, maa ngi leen di nuyu, di leen di ziar, rawatina ñu nekk ci rond point bi jamono jile ak ñu nekk ci station. Ana ñu nekk Elton, ñoom it maa ngi leen di nuyu, jaa ngeen jëf ci déglu bi. Ñu nekk côté cinéma, jërë ngeen jëf.
Illa azagore Allah sakore saru ila Allah Cheikhul Khadim nee na yenn sukore illa sakore Allah sakore.
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
Allah ku sopp Serigne Fallu loxo ca kaw lam yam.
Ana bokki Daaru Bakar Thiar, maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, ñu ngi teewlu.
Isal awda
Serigne Moustapha Saliou Diouf, maa ngi la ciy ziar bu baax a baax, njabootu Serigne Mor Diouf Diatti, jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Khadim Rasulillah ja. Ana bokki sow jant, jërë ngeen jëf, salaamun aleykum. Serigne Bàcci Diouf ca diwaan bu Daaru Muxti, jërëjëfati.
Awda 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 daay.
Xibaar yu wér.
Defal ko bu baax a baax, ñi ñaan Yàlla defal ki tawfeex bu baax a baax. Jërëjëfal sëñ Cheikh, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, ndeysaan.
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
Ndeysaan, dëgg la.
Pape Alassane Mbow.
Cey loola. Acca ndeysaan, Serigne Fadilou Ndiaye la ñu wéy di àndal ci siyaara mboolem waa kër maam Cheikh Anta Mbacke. Yesalaat sama nuyoo, suma ziyaara ci sang bu baax bu tedd bi, sunu sëriñ ba, sunu xarit Serigne Makhtar Mbacke moom Serigne Mbacke Assou moom Serigne Mamadou Mamoun Mbacke moom maam Cheikh Anta.
Fii ci altu Daaru Salaam di ziara soxna Maymuna Mbàkke, jërëjëf waa kër ga ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziara, wala mbokki taalibe yi féeti foofu, jërë ngeen jëfati. Aca kon ñu ngi noonu, kon ñu daal di ànd ak Serigne Fadilou Ndiaye ci Baol Média FM 88.5 Mbàkke tableau caabi 0 heure siw na ba tegal ñaari simili ca daara Hizbut Tarqiyyah yaari Dakar kër Serigne Cheikh Khady Mbacke, Serigne Saliou Mbacke noo ngi ko ci ziara bu baax. Ndeysaan Cameroun daara Serigne Bachirou Mbacke Cheikh Abdoul Khoudous Mbacke jot na ci kër Serigne Khalidou Mbacke mu maam Thierno Birahim Mbacke. Acca kon ñu ànd ak Serigne Fadilou Ndiaye.
بذكر الله لا لا الماء ماتي أليادا جل على جلالا منا سراج بذكر الله المات
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
Amina lugasu in waay milada alil jare xatti asmu.
Ana bokki jëleeru si la ci diwaanu Louga, su ma tegee Serigne Fadilou Ndiaye su ma xel dem na ci ñoom, ma ci ziar ki ko xam yaa nga ci jëleeru si la ci diwaan bu Louga. Ana bokki Paline Fall ak Nder, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum. Ana bokki Kébémer, su may xarita fa ne maa ngi leen di nuyu. Daaru Salaam Gala, jërëjëf, maa ngi ziar bokk yi ñu fay teewlu. Ana soxna Kumba Jenn, maa jàmm nga am ndeysaan. Añ ndeysaan ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Fadilou Ndiaye bu diwaan bu Khombole. Yàlla na Yàlla defal la jàmm ju sax dàkk, jaajëfal ko bu baax a baax moom Serigne Fallou Ndiaye. Aca kon ndeysaan.
Ma wax lillahi rasulallah xayril anaami salaatu rabbi ala al abibi alin wa sahbi maha salaami. Ma jóg te jéema xamle ti mbër ma Omar wayal ma ki gën ci riir.
Walay ndeysaan bàkk Serigne Fadilou Mbacke bi ma ci ziara suma baay suma xarit Serigne Omar Kane Balaye sa Moo ko tagg Cheikh Mamadou Fadil ibn Cheikh il Khadim radiyallahu anhu.
nawle.
Baay Omar, maa ngi la ci ziar di la jaajëfal baax yow ak sa waa kër.
Ii jar na xamle ndaxte moo gën ci réew mi te ngeen a déglu ci lii ma jublu Alxaaji Fallu Mbàkke na xulli réew mi. Bur Yàlla yaana njol Makka baax na, Sëriñ Fallu def na, Sëriñ Fallu def na, Sëriñ Fallu def na, yaa njariñ ci réew mi. Bur Yàlla yaana njol Makka baax na, Seex Fallu def na Mbàkke njariñ ci réew mi. Fallu kamal la, faaxari jaal la, ndegam lu néew la Mbàkke amul ci réew mi. Moo man ci góor ñi, moo jiite gaañi la kay jumaay ji Mbàkke jébbal ko réew mi.
Ma naan ko waaw buur Sëriñ Fallu jëfam ji daafoor juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, Mbàkke yomul ci réew mi. Ma naan la waaw góor Baay Fallu jëfam ji daafoor juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, juróomi sooroor, Mbàkke yomul ci réew mi. Jumaay ji mat na teyit kuraa ba ñëw na te ba wal na Mbàkke Tuubaa di réew mi. Inni aqulu wala yamilu Alxaaji Fallu Mbàkke defar na réew mi.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Fal digal yépp lu toog day bëgg Bamba, la ilaha.
Acca mi ngi noonu kalimatu laq baatu laa ilaaha illallaah. Ginnaaw bi mu jógee nag ki Serigne Fadilou Ndiaye, ki mooy Serigne Bara Dia bu diwaan bu Touba Mbacké, ma ciy bégal képp koo xam ne yaa ngi foofu ca diwaanu Touba, mu ngi lay ziar di la ñaanal sunu borom defal la jàmm ju sax dàkk. Jërë ngeen jëfati. Ndeysaan, ma ciy ziar képp koo xam ni yaa ngi wettali ko jamono jile rajo Baol Média FM 88.5 Mbacké, tableau caabi, présentation cabine technique Papa Alassane Mbow ànd ak Serigne Bara Dia ana Serigne Amile, maa ngi ko ci nuyu di ko ziar. Soxna Penda Dioum soppey maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ma nga ci yoonu Daaru Muxti ca quartier Serigne Sidi Mbacké, noo ngi koy ziara foofee ca Bustaan Njaañ, jërëjëf.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Yépp du toog day bëgg Bamba, liggéey leen Fall jariñoo Fall, liggéey leen Fall jariñoo Fall, liggéey leen Fall jariñoo Fall, liggéey leen Fall jariñoo Fall. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. Allahumma fal digal yépp lu tuub tey bëgg Bamba, la ilaha illallah Fall, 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 la ilaha.
Ana bokki Ndar ak bokki Sancu Camara, maa ngi leen ci ziara.
Ilaha illallah Fall.
Ana bokki Daarul Xadim ak la ko wër, jërë ngeen jëfati. Bokki Madiana, jaa ngeen jëf. 1 ba 6 maa ngi leen di ndokkeel di ziara Serigne Abdoul Samat Mbacke Serigne Chouaib mi ngi foofu noonu.
La ilaha illallah.
Wallaay ndeysaan.
Fal digal roy ci maam Seex Ibra Fall liggéey leen
Ana bokki Daaru Rahman waa Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di nuyu.
Jariñoo Fall.
Ana waa tali bu bees, jërë ngeen jëf, ñaari pënë, jaa ngeen jëf.
Liggéey leen Fall jariñoo Fall.
Ana bokki Kër Ñang, jaa ngeen jëfati, waa kër Sëñ dëkk aw Balla Ñang.
Soxna Jaara bu soobaan Mariama bu soobaan borom Poroxaan. Soxna Jaara bu soobaan Mariama bu soobaan borom Poroxaan. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah. La umurin fal digal yépp lu tuub day bëgg Bamba, la ilaha illallah. Yépp lu tuub day bëgg Bamba, la ilaha illallah. Yépp lu tuub dana bëgg Bamba, la ilaha illallah. Yépp lu tuub yéene bëgg Bamba, la ilaha illallah.
Jébbul tuub day bëgg Bamba may sa biige Kumba Faala ba may sa biige Faal Kumba Faala ba may sa biige Kumba Faala ba la ilaha illa Allah Faal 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 la ilaha illa Allah Faal. Maami borom Bawar, borom Bawar Faal baax, maami borom Bawar Cheikh Fall Aliyo, maami borom Bawar Cheikh Fall Aliyo, dugum Baay Faal meewaaw murid bal njaga yaram jébbul tuub day bëgg Bamba Basiru Fall alxuraan ba Cheikh Basiru Fall borom alxuraan ba Basiru Fall bas borom alxuraan Basiru Fall ibnu Maam Mbàkke Fall Basiru Fall ibnu Maam Mbàkke Fall Mbàkke maam Maam Xaare Jooba baax Basiru Fall bas borom alxuraan Basiru Fall Cheikh Basiru Fall baax bëggum Baay Fall bi yawaay al murid bal digal jébbal tuub tey bëgg Bamba am di Fall Seex Seex Mustafa Fall am di Fall Seex Seex Mustafa Fall am di Fall Seex Mamadou Mustafa am di Fall Seex Mamadou Mustafa bëggum jaam ne bu
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ca kaw.
Allahu murid Jébbal tuub tey bëgg Bamba la ilaha illa Allah Fall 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 la ilaha illa Allah.
Alassane Mbow.
حمدا لمنزل الدنا والداء حمدا لمنزل الدنا والداء ومن سل الشفاء والدواء مرامل النبار بالدعاء.
Walaay ndeysaan, mi ngi ne kon ginnaaw bu ñu jógee Serigne Bara Dia, dañuy daal di seeti Serigne Akassa Samb di bëggal bokki xarit wala di ki am di jaam ak soppeek dëkkandoo yi.
يا رب العابد.
Bokk ñu bàyyi xel ci Xayra 2, maa ngi leen di ziara. Bokk yi nekkee ca Corniche Serigne Modou
طبيبنا الحكيم
Guy Tukulóor, maa ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm.
ربنا الكريم.
Moo di Serigne Akassa Samb, ma ci ziara nag bokki xarit yi.
ذو العلاء.
Waa jàkkay moom, asalaamaaleykum, maa ngi leen di bégee.
والنول ومرزوع أودائي مبتخيا عون المدي برائي وسكي إليه ما من در خدم سني حتى أرى المقتدر. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا ادفع ضرنا بجاي خير العالم الأكرم ثم بيمني رمضان الأقسم يا الله يا رحمن.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
يا كريم يا عظيم.
Baol Média FM, La radio de la jeunesse et des femmes.
اغفر ذنوبنا.
Baol Média FM, kaddu ndaw yi ak jigéen ñi.
اغفر ذنوبنا اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي حمانا وتجاوزنا وانصر يا ربنا خرجنا مكار ما نخاف من شر النخم وهب لنا الأدب والنساء وكفانا الآفات والرزايا وهب لنا الحرص على الطاعات وكفنا الكسل وكفنا
Ndeysaan, ma ciy ziara sama xarit Baye Talla Dieng. Baye Talla, jërëjëf, ku baax la, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak ndam. Baye Talla, jërëjëf.
يا برالتي.
Su ma nijaay Serigne Fallou Galass Sylla, maa ngi lay ziar bu baax ci Daaru Salaam. Jërëjëf Serigne Fallou, maa jàmm nga am.
في يا من له أمر الورى يا شافي.
Kii moo di Serigne Akassa Samb, ngeen koy teewloo ci rajo Baol Média FM, rajo bu mag bile Mbàkke tabla caabi ngi lay àddoo, ngeen di teewlu.
وانت النفع مكان الضر وانت الخير مكان الشر وانزل الماء مكان الجهل، وانزل الجودة مكان البخل، وانزل الخناء مكان الفخر، وانزل الشكر مكان الكفر، واشف جميع المسمرات جلاء، ثم خيم خوفا وصرنا جلاح، وناديهم وعافيهم والتوبهم فلا تؤاخذهم ورزا بهم، فإنهم وإن أساوك يا أحد لخفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدروا على برأيك لدفن يسهروا قلوبهم ليس تمال ليس من براح
Ndeysaan.
قلوبهم ليس تمال أبدا.
لا سواك لا سواك لا سواك من هنا إلى غدا، لا سواك لا سواك من هنا إلى غدا، لا سواك من هنا إلى غدا، لكن ما كل الجارح أفلح ماح يحبا الخباح، فلا تؤاخذهم ما لا ينقصك ولا ما عبد الإسلام فحب. يلا حيا يلا حيا يا مقلب الخلاب، يلا حيا يلا حيا يا مقلب الخلاب،
يلا يا مقلب الخلاب،
يلا يا مقلب الخلاب، يلا يا مقلب القلوب، قلب قلوبنا عن العاب، واخرنا وحب كل مسامح، وناجنا من شر كل مجرم، وجد مالح مسمعنا لنا أخي أفنى في الدراح، وجد مالح مؤمنين في العنداء والمؤمنات اسمع في مخداح، وجد مالح المسلمين في ارتقاء والمسلمات بسدادهم تقى، وجد مالح غلباء عامل، وجد مالح عاملين مخلصين، وجد مالح مخلصين سعيدين، وجد مالح سعيدين الناصر، وجد الناس صارخين، وجد مالح صارخين فاسر، واخرنا واخرنا يا ربنا بالخدمة،
واخرنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة، وجلهم في نودا وخير وكفهم من صدر، واخرنا بحول وجهك واخرهم بحبنا فنسلك، وجد معه إخوتي ونسبح في رحمة يوم زار نسبي، وادخلنا غناح وناصا وسخبتة تفضل فنوصا تفضل فنوصا، وهب لنا وهب لنا مكارم الأخلاق،
وهب لنا المكارم الأخلاق، وهب لنا وهب لنا وهب لنا وهب لنا
المكارم الأخلاق، ما تعب بن بلا أسخاخ، ودل فخرنا ودل فخرنا ويكون كبير، ودل كبيرنا يوم الصغير، ودل قلوبنا ولا تودد ولا تنازع ولا تعصب ولا تخاصم ولا تدابر
ولا تباغض
ولا تنافر، حتى نسرح مسلمنا خاسر ومؤمننا مخلصين صالحا، واغفر لنا وافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية، تكون في الدارين خير عافية، واحمي وحبك فناح المسامح وناجي كل مسامح والمسامح، وأولنا وأولنا يا ربنا وصل الخطاب،
ولنا يا ربنا
وأولنا يا ربنا وأولنا يا ربنا وأولنا يا ربنا وصل الختام عند الممات وخدا يوم الخام، عند الممات وخدا يوم الخام، بجاي خير من سوى الأمر أعداء وهب المرخبة والخراء محمد طبيبنا الأمر المبر الأمراض المبر الأمراض والأصحاب، وسلم على اسم سلمة وآله مسح بالكرامة مفعل المشغول بداي وعفى المريض بصفاي والناس أيضا زاد وراح صفاء وفيدا
يا من يا يا
يا من رأى من فكل داي فتفارق بل بسواي ودم علي في المساء والصباح واخلصا في المسفان فرح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما صلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا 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 كما صلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا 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 كما صلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا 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 كما صلاح حمد والشكر لمن كل بزارة لهرد دون سخ تندسر سارة لو سنائه وروان بلا سقط مصادلي من بني دايما صارح لله كل لدى أبار مكرمة من أتال وفي أدم من صارح إن الذين إلى زرزار قد خسدوا شعرتي فارغة شعرتي فارغة فارغة شعرتي فارغة فارغة دور الأنصار شعرتي فارغة فارغة دار الأنصار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام والمرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله.
Pape Alassane Mbow.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo nga déglu Pape Alassane.
Ci ñu ngi koy jaajëfal di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm moom si ñàkk sa Samb. Sëñ Fallou Ndiaye bi nag dafa mbokk moo xam ndeysaan dafa ko bëgg lool, moo tax ma indiwaat ko. Ci kon sëñ Fallou Ndiaye bu am solo baa ngi noonu ma ci ndokkeel di ziara bu baax. Bokki nekk fële ca Mese rek maam Balla, jërë ngeen jëfati. Yéen ngi ci rajo Baol Média FM 88.5 Mbacke tableau caabi. Ana Cheikh Bamba, maa ngi laa ziar bu baax Cheikh Bamba, jërëjëf. Ñu ma maam Cheikh ak Koso. Baye Sadda maa ngi lay ziar Dieng, jërëjëf itam Serigne Baye Cheikh Gueye Ridial, jërëjëf, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Noonu la ciy ziare Serigne Ousmane Diop, jàngalekat alxuraanul karim, ma nga ca Daaru Xadim. Serigne Ousmane jërëjëf, maa ngi laa ziar, ñun ma sëñ Ibrahim Wade ak sëñ Habibou. Ana bokki Bambey ak la ko wër, bokki Njaaréem, salaamaaleykum, yéen a ngi ci Baol Média FM. Ndeysaan cey loola. Wallaay ndeysaan. Ana Serigne Mohamed Mbow Koudé Mbacke, maa ngi ko ci nuyu di ko ziar, mboolem mbokk yi nekk Koudé Mbacke. Moom expert la nekk foofu ci marché bu Mbacke, sëñ Mohamed Mbow suma xarit boobu noonu, maa ngi ko nuyu di ko ziara. Ana sunu bokki taximaan yi wétali ko bi la rajo Baol Média FM 88.5, maa ngi leen di béggee. Ana client yi nekk ci oto yi jamono jile, yéen itam jaa ngeen jëf. Safoor yi Jakarta yi jaa ngeen jëf. Borom bitig yi maa jàmm ngeen, borom boulangerie yi ndeysaan. Ak képp ko xam yaa ngi wétali ko xasida yi, jërëjëfati. Waa Touba jëleeru si la ndeysaan, bu ma déggee sëñ Fallou Ndiaye xel dem na ci ñoom.
Ñoom dañu bëgg Serigne Fadilou Ndiaye ba nag bu leen jàngalee sax bu ñu xëyee dañ ko jox avance su déwén. Loolu ak bëgg dëgg la ndeysaan. Ñoo koy def seen coobare bopp ndeysaan, loolu ak bëgg la. Waa jëleeru si la, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum.
لكل من جملة لكل من لكل من مرتبات لكن ما المختار مختار. مرتبة صلى عليه في الجرح قدم موسى لمن تلقما يا واو يا غدار. صلى عليه في الجرح قدم موسى لمن تلقما يا واو يا غدار. ولا لمن شرفا شرفا للنا عادات أخيار. ولا لمن باقتصاد شرفا شرفا للنا عادات أخيار. شرفا وصابي قرن أبرم شبقوا إقبال هجر والبعض أنصار.
Daarul Xudoos kërug Yaraax ga dëkk ak Salam ba.
Mbokki lu neex du doy waaye des koy dog demee beneen yoon si yoon jeexul jàppale ni waaxu sil du jeex.
Yaraax ga.
Léegi mu nekkoon seen émission bëggee see soppe ci xaside ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasulillah.
Xudoos kërug Yaraax.
Ngeen doon ci ànd ak seen mbokk suñu xarit Papa Alassane Mbow, ndokkeel ziar képp ko xam ne jamono yaa ngi doon wéttali ko rajo bu mag bi di Baol Média FM 88.5.
Taaram ba.
Mbàkke table caabi ñu ngi leen ndokkeel di leen ziar di leen jaajëfal. Maa ngi daal di door ak yéen ba 23h siwee ba jamono ji ma wax ak yéen 0 li ko tere siiw lu tegal kon fanweeri simili tuuti la.
Mbàkke kërug Yaraax ga dëkk ak Salam ba.
Kon 0 daal dina siiw ba tegal fanweeri simili daara Hizbut Tarqiyyah. Ndokkeel naa ziar mboolem taximaan yeeg ñi nga xam ñi ngi doon wéttali ko bi lee rajo Baol Média FM, ñu ngi leen di ndokkeel di ñaanal kilifa dine kilifa aada yi, di leen ndokkeel di leen ziar di leen ñaanal jàmm.
Dëkk ak Salam ba.
Xam ngeen ni bisu tey bi la ñu doon fàttaliku sunu jàmbaar ya maam Abdoul Aziz Sy rahmatullahi alayhi. Na Yàlla dolli ngëneelam dolli leeram taasuñ ci barkeem. Di ndokkeel mboolem njabootu maam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ca Tiwaawoon. Xam ngeen ni ñoom itam ñoo ngay waajal gàmm ga, yàlla na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, yóbbuñ ci jàmm ñun ñëpp.
Salam ba.
Ñu ngi leen ndokkeel di leen ziar di leen jaajëfal.
Dem na fa taaram ba.
Kon ni lay demee alxames bu jot lay doon 23h ñu teew ànd ak yéen Ba.
Xudoos.
Ba 0:30 nag ñu tàggatoo ak yéen, gërëm leen, sant leen, jaajëfal leen.
Akim Mbakke kërug yara.
Nuyu kilifa dina kilifa aada yi, ndokkeel leen na ma ko waxoon ci njàlbeen, ñaan Yàlla dolli leen a yàggal te wéral leen.
Na fa taaram ba.
Noonu la ñuy ñaanee xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke mi toogee jotaayu Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillah. Ñaanal ko sunu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko wér. Yéenam ci liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim ci toolu islam gi li rek mu matale ko tànn ko ak taalibe yi. Bu ko li jub ngeen sant ko sunu borom subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng nag jëleen ñu ko jéggal, yéen ji moom rek kon lépp rafet sell. Gërëm ak sant PDC Serigne Modou Diop Thiat ci liggéey bu rafet gi li nuyu grand technicien Serigne Fadilou Fall, jërëjëf Fall Ndiaga, maa ngi ñaanal la jàmm ju sax dàkk. Soxna war xaa jërëjëf Serigne Moustapha Thiam, jërë ngeen jëfati Serigne Mame Goor Mbaye
Cerno borom daaru
ak mboolem waa kër gi, ñoo ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di leen ñaanal guddi jàmm, jërë ngeen jëf.
Seex Masamba
Ibrahima Khalil jërëjëf Diop, yàlla na Yàlla yëkkati la ci jàmm, yàlla na Yàlla defal la ndam tawfeex tey siir. Ana mbokki alam nga yéen ñëpp jërë ngeen jëf, nuyul ma Cheikh Bey UCAB FM, jërëjëfati.
Cerno borom
Aci kon mbokk yi maa ngi dem ak Serigne Baye leen Serigne bi dina wax ne ili liqaa maratan uxra benn incha allah.
Cheikh Ahmadou
Ñaanal Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér, ñaanal ko njabootu borom Daarul Muxti Serigne Bachir Mbàkke Anta Ñaŋ, ñaanal ko Serigne Mahamadul Karam Mbàkke mu Serigne Kosso Sulo ca Sarsara.
ko jiital muy
Papa Alassane Mbow tàggu na leen rajo Baol Média FM ngeen di teewlu, bàyyi leen ak programme bi ngeen wéyal ko ak Serigne Fallou Fall grand technicien Abdoulahat Lo, jërëjëfati. Mbokki jàmm ak jàmm, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Wax leen borom daaru baax, borom daarul muuti, Ahmadu Bamba defal Cheikh Anta barke
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ci kaw.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam. Ci dëgg-dëgg lii moo di rajo askan.
Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes. Baol Média FM, kaddu ndaw yi ak jigéen ñi.
Cheikh Anta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaam yaa defal Cheikh borom Daaru Salaam, jox ko Daaru Salaam. Cheikh Ahmadou Bamba defal Cheikh Anta barke budul dañ jox ko Daaru Salaam yaa defal barke budul dañ jox ko Daaru